Wax ni képp ku dul moytu bakkan dana ko lor, dana ko alak te du ko yëg, ndax bakkan nekkul lu ñuy xay-xay not ko mel ni yeneen noon yi, ndax moom mooy waruwaay bi. Am na nag ñett yu ciy dimbulee. Ba ca njëkk moo di di ko tere yi muy faral di bëgg, ndax daaba bu dee bañ boo wàññee ab xontam mu nooy. Foo toll itam dee ko yan jaamu Yàlla yu diis, ndax am mbaam boo ko dee sëf lu diis ba noppi di wàññi ab xontam day daal di wommatu, foo ko jëme mu jëm fa. Waxtu wu nekk nag ngay ñaan suñu boroom dimbali la ci, musal la ci. Seytaane de leen ko moytu tey xarek moom seen kem kàttan, ndax am noonu la boo xam ni du maru mukk, ku sàggan mu fàdd la. Li leen ci musal mooy saxal xarek moom te koy musulu tey tudd Yàlla subhaanahu wa taala ci waxtu yépp. Mbokk yi, weeru koor di weer woo xam ni nit ki dana not bakkanam ci xiif ak mar, waaye na góor góorlu ci xiif ak mar boobu mu fexe ba notaale làmmiñam, damm ay bëtam, tey moytu jotaay yu bari yi nga xam ni dana waral tuyaabay koor dana wàññiku ci moom. Kon seytaane, bakkan, yooyu yëpp noonu la bi nga xam ni nit ki war na ko mën a moytu, bàyyi ko xel. Bakkan nag dee leen ko moytu, mooy noon bi gën a bari lool, moo gën a naqaree daaneel, ndax day noon bu nekk ci biir. Ndax ab sàcc nag bu nekkee ci biir kër day naqaree xam, te mooy gën a mën a lor, te moom day noon bu ñu sopp, ndax nit ki du nangoo gis ayibi boppam ci boppam. Li ci ëpp mat naa rafetlu ci boppam. Waaw, lépp ci boppam moom da koy rafetlu, kon du mën a gis ayibi boppam. Moo tax Cheikhul Xadim wax ni yéen samay nit, maa ngi leen di dénk ngeen di sàmm seen juróomi cër yi. Ku bëgg a ragal Yàlla faaw mu leen di sàmm. Ba ci njëkk moo di bët. Fitna yépp ci lay jóge, moo tax suñu borom subhaanahu wa taala digal nu koy damm. Ku dul damm benn mu ku dul damm benn mu xool lu araam, su ko defee daal di am bàkkaar bu rëy. Mën na amit xolam des ca loolee mu far ala ko, ndax yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na nit ki dana xool ab xool boo xam ni xol ba da ci yàqu ni ab der, waaw, bu ñuy se bañ dootu jariñu faaw, nga xam ni dootu ca jariñu faaw nag. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bu fekkee la nga xool day lu dagan itam, mën naa soxlaal sab xol mu tàmbulee jax-jaxi. Seydina Isa alayhi salaam nee na dee leen moytu xool, day waral bànneex ci ab xol te doy na fitna. Moo tax ñu wax ni lii fekk bànneex yi mooy téye bët yi. Mu wax ni yéen samay nit, dee leen toog tey noppi, jàpp leen li ngeen xam te bàyyi lu ngeen xamul. Bu ngeen bëggee mucc ca bis boobee nga xam ni doom du fa jariñ, alal du fa jariñ, de leen taqoo mbir ma nga xam ni ñu néew ñoo koy def, te bàyyi la nga xam ni li ëpp ci nit ñi ñoo koy def. Sufyaan Sawriyu radiyallahu taala anhu nee na jamono jii mooy jamonoy noppi ak toog ak doyloo li nga am ci dund ba faatu. Daawuda Ataayu rahimallahu taala nee na wooralal ci àdduna te def alaaxira muy sa ndogu, tey daw nit ñi ni ngay dawe gaynde. Seeni nopp bu leen ci déglu lu bon ak i neen. Kon boo wooree, nopp yi dafa war a woor. Bu dul koor sax, say nopp danga ko war a di ci bañ a déglu loo xam ni Du la jural benn njariñ, ndax benn sa temps bi mu lay àdduna temps la boo àdduna da nga fi am temps boo xam ne loo ci perte rek doo soo ko dabaatal, ndax saa su jàll rek jàll na. Te di nga ami temps boo xam ne ëllëg da nga ne woon ngéej a ñëw àdduna, temps yi nga doon perte nga def ko ci lu neex Yàlla, ndax foofa dara du fa doy. Boo xam ne nag dara du fa doy, waru ci faa dawal dara ba di ko naw. Kon mu ni seen nopp bu leen ci déglu lu bon ak i neen, ndax kiy déglu daa mel ni ku ànd ak kiy wax. Su ko defee wax ji dugg ci xolub doomu aadama mi ngi mel ni ñam wi muy lekk rek, am na lu ci lore, am na lu ci jariñe. Bu ngeen téyee seeni nopp ci lu amul njariñ, da ngeen jariñu te it da ngeen noppalu. Mu waxaat ni di leen wattu seeni làmmiñ. Làmmiñ nag mooy cër bi gën a bari lu muy màmm. Kon làmmiñ lu doy doy waar la, lu ñu war a moytu. Nit dina jëf-jëf joo xam ne làmmiñ waa koy yàq. Nit dina wax lu baax ba noppi di ci séentu fay, làmmiñ jaar ca suuf yàqaat ko. Nit dina dégg lu baax bay jëf rek jariñu, làmmiñ jaar fa indil ko sikki sàkk, xol indi sikki sàkk, làmmiñ tudd ko far mu génn. Moo tax ñu ni làmmiñ mooy cër bi nga xamee ni dafa bari lu muy màmm ak lu muy bew, moo gën a bari ak yàq, gën a bari ak noono, gën a bari lépp loo xam ne rek nit ki dana ko jëf làmmiñ. Moo tax bu ñu xëyee wax nañ cër yépp dañuy musul ci moom. Moo tax du asaar nag suñ borom def ko fi mu ko def, ndax ñaari miiroo ko wër, nga xam ni balaa wax dana màbb ñaari miir, dana màbbu ba ñu suuf ak tuñum suuf, màbb ba ñu kaw ak tuñum kaw soo ko wax. Kon nag lu mel noonu bu génnee buy wax rek na wax loo xam ni xayran, loo xam ni aw yiw lay wax rek, wala aw li yasmut wala mu noppi. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw li yasmut. Làmmiñ moom kon looloo ko war. Kon nag muy cër bi nga xam ni moo gën a bari lu muy màmm ak lu muy baw, moo gën a bari ak yàq, gën a bari ak noono. Am na ku ma sa wax yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama ni ko loo gën a ragal ci man? Mu jàpp ci làmmiñu boppam ni ko lii. Ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama nee na doomu aadama bu xëyee cëram yépp dañuy dikk ci làmmiñ naa ko boo jubee ñu jub, boo jubul duñ jub. Kon dee leen wattu seeni xol. Waaw, xol nag mooy cër bi nga xam ni moom moo gën a bari xatar ak i ay. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na suñu boroom du xool seenu melo ak seeni yaram, seen xol lay xool. Kon xol mooy bërëb bi Yàlla subhanahu wa taala di xool. Bu xol bi rafetee rek, am na ñu wax ne Luqmaan jaamu nit ku ñuul la woon, ba mu reyloo jaamam ba gàtt ba ni ko indil ma la gën, dafa indi xol ba. Bi mu delloo waxaat ko ni ko indil ma la yées, dafa indi xol ba. Kon xol mooy li nga xam ni bu baaxee lépp baax, waaye bu la nee ne lépp fekki ko. Moo tax bi Yàlla bi muy bërëb bi Yàlla subhanahu wa taala di xool, bu leen nekk di defar seen yaram, di ko neng-nengal rek, di diw, di ko raxas, di ko setal ngir bañ ko ci gis ab ayib wala tilim wala dara loo xam ne mën nañ laa gaara te bàyyi xol ba. Ba noppi di bàyyi seeni xol. Kon dee leen ittewoo defar xol yi, ndax fi la suñu borom di xool. Nit yaram wa dana tilim wañ soo te xol ba set wecc. Nit yaram wa dana set, yére ya set, te xol ba tilim, wal xiyaas billah. Te xol bu tilim moom, xol dañu wax ni day poussière, des na ko fëgg nag, waaye dina am fu mu toll foo xam ni day daal di gàkk nag ba dootu neexatee setal. Daa nañ ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di jégalu bu baax. Xam naa di yem ak yéen fii, waxtu yi jikkasi na. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Lu ci jub ñu xam ni ndimbalal Yàlla suñu borom la, lu ci dëng ñu xam ne ci ñu ñi nettali la. Yàlla nañ Yàlla defal dégg ak topp, may ñu kooruk jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni maa ngi leen di digal ngeen di xeex ak ñeenti noon yi.
Te mooy àdduna, bakkan, bànneex, seytaane. Àdduna da ngeen koy dëddu, génne ci seen xol. Àdduna ak alaxira ñi ngi mel ni ñaari wujju. Loo gën a jëm ci kii di gën a merloo kee, wala ñu mel ni penku ak sow, loo gën a jëm ci kii di gën a sori kee. Moo tax yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallam nee na: ku bëgg àdduna faaw mu lor ëllëgam, waaye ku bëgg ëllëgam faaw mu lor àddunaam. Kon dee leen gënal lay des ci liy jeex, naka noonu dee leen moytu nit ñi tey sàmm seen diine. Kuy jaxasoog ñoom danañ la soxlaal ba doo jaamu Yàlla subhaanahu wa taala.